Voilà.
Lii yëpp ay erreur la.
Kon papier bi moo am benn colonne.
Waa Gëm Sa Bopp ne nag Waa Gëm Sa Bopp ne xamuñu loo leen ci jublu, xamuñu tayeef la wala erreur la, ndax nit ku dul juum amul.
Ña ca des war nañoo sant Yàlla. Non, nañ jàpp
Mais lu mu ci manti doon, seen erreur a ngi. Waa DG nekk d'accord.
Dans la mesure où nangu nañ ko, c'est alors.
Erreur la, ñoo koy corriger.
Voilà.
Waa Gëm Sa Bopp ne nag lu mu ci manti doon, wax nañu pour ëllëg. Yéenekaay bi la ñuy desandi ba tey ci Tribune yéenekaay, ñëw ci Ousmane Sonko, mi ngi nekk dans le coma. Du samay kàddu de. En tout cas ay bés a ngi nii wala sax yàgg na mu nekk ci li nga xam ne moom mooy ca pavillon spécial, ñu téye ko fa ba léegi moom Ousmane Sonko. Avocat am nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, Ousmane Sonko situation yi mu nekk nii Ëpp na la Habib Sy taxawoon fii wax ba diisal kanam.
dafa critique.
Super Linguère wax fii ba daanaka jooy nañu ñoom ñaar. Bii nag génne guñu, waaye bii maître Ciré Clédor Ly nee na Ousmane Sonko coma bu profond la ne.
Comment?
Waaw, boo xam ne ni daanaka la Yàlla xam doy na.
Nelaw bu xóot.
Bu xóot. Léegi avocat am nag nee na lu nekk mën naa xew.
Mais déjà, être dans un coma, c'est pas gai. Quand tu reviens, tu peux ne pas te retrouver.
Non, boobu moom coma moom boo si jógee moom wax fa dëgg après.
Tu peux ne pas te retrouver.
Pour nga retrouver wu mooy loolu. Ay nelaw yu xóot la.
Ay.
Après boo jógee nii mën nga fàtte. Daloon na suñu benn waa classe. Bi ñuy def examen.
Mën nga fàtte sax
ñun ñëpp la fàtte.
Ni ko Yàlla bu mu ko si.
Ñun xaritam bi sax danoo fàtte. Am na de. Yéenekaay bi ba tey la ñuy desandi, Tribune yéenekaay nee na en colère contre le président Macky Sall, ferrailleurs yi fu mu nekk dañoo takku taxaw mobilisé wu. Ñoom it nee nañ 2024 dina leen dégg de. 2024 dinañu leen dégg ñoom ferrailleurs yi. Te nag mere nañu président Macky Sall bu baax. Mi ngi ci biir xibaar yi. Xibaar yi ba tey ñëw ci li nga xam ne xale jigéen ñi dañ ko xewal.
Waaw.
Defaru bi léegi daa xale bio amatul. Xale jigéen ñi bio.
Am am na de.
Naturel Amatul. Wala it bu amee it bariwul. Koo si gis.
Préfabriqué.
Waxuma laa préfabriqué sax waaye.
Ay montage kese la.
Koo si gis montage rek. Boo wekkee yëpp day mel ni buloo boo ëffoon ba mu peer. Yokk nañu dënn gi, yokk nañu ginnaaw gi, yokk nañu aasi yow yii sax dañ koy yokk, pommette yëpp dañu koy yokk.
Léegi phénomène boobu.
Léegi bio amul.
La moo ko créé?
Ah, je sais pas, xam naa nag wax fa dëgg neex Yàlla.
Déedéet, je sais pas que xam nga ko nag ma.
Ah, xëy na nag ku si nekk nag.
Déedéet.
Ku si nekk ba nga taamu, mais am na ñu bëgg ba tey naturel.
Ñi ko bëgg bëri wuñu.
Am na ñu bëgg naturel ba tey.
Weddi Yàlla rek.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Li mu la cëral nga koy xeeb bay dolli leneen lu ca bokkul.
Vox Populi daal di ñëw joxe xibaar moom it.
Ama yokkal taar aussi kenn du ko tere aussi.
Ah waaw.
Yokku taar kenn du ko tere bu fekkee sa borom kër bëgg na ko.
Ah, loolu la kay.
Waaye xale yi nag comme nag ku si nekk nag da ngay jaayu. Wax ma jaayu pour jaayu.
déedéet, Da ngay yokkal taar.
Mais da ngay jaay pour gis ku la bëgg takk la, kon da ngay yokk effet. Mais nag loolu nag entretien bi dafa kii parce que tôt ou tard day def effet, lu bokk ci yow tôt ou tard day feeñ.
Loolu daal.
Croissance au Sénégal est toujours donc bonne, mais waaye FMI ñoo wax loolu de. Nee nañ fi nekk ni suñu croissance bi ñuy jooy nii yëpp dafa baax de. Waaye nag des na yëngal. Elle n'a pas atteint le taux d'avant pandémie de Covid et les différentes crises. Kon daal ñoom dañu jël lépp def ko ci mbas mi. Nee nañ bu ñu tolloo fii jafe-jafe yi ñu dund nii yëpp mbas mi sala bokk ak guerre Russie ak Ukraine. Merci Ciré Clédor Ly mu ngay dànqaafu ba tey, yëkkati na kàddoom, mu ngay ñaawlu, nee na Sonko est entré dans un profond coma ce lundi. Li ci kanam raw lu gët. Khalifa Sall mu ngay ñaawlu deux poids deux mesures yi ñu nemmeeku fii ci réew mi. Daanaka boo bokkee ci nguur gi doxalal la tapis rouge, ñoom ñi nekk ci opposition bi am ñu droit génne. On nous interdit de circuler alors que le candidat du pouvoir fait ce qu'il veut. Du samay kàddu nag, Khalifa Sall moo ko wax ne borom moo tëli yéene yi. Vox Populi ñëw ci maître Doudou Ndoye ba nga xam ne mu ngay défendre DGE, direction générale des élections, ca Ndella Fall. Mu ngi leen di xamal ne ñoom DGE en tout cas moom bu fa nekkoon nii lay doxalee moom maître Doudou Ndoye, ndax nag koo gisul ci liste bi mënoo koo jox fiche de parrainage, te loolu la ko jàppee. Malick Gakou nag mu ngi koy ñaawlu ci yéenekaay bi ba tey ci Vox Populi. Le Temps mooy dikk ci malgré la baisse, le Sénégal sur le toit de l'Afrique. Mu ngoog ba tey suñu wàllum koom de boo ko seetee ba ci biir. Fii ci Afrique ñoo fi gën a gën li.
Kan?
Ci wàllum koom. Croissance économique. Le FMI salue donc la dynamique de croissance continue de notre pays. La croissance de l'économie nationale s'établira à 4,1% à la fin de l'année, contre 5,3 initialement prévu. Ñu ngi def ay jéego, mais est-ce que mi ngi reflété wu ci marché bi? Yacine Seck mi yor pañeem wala dem ci marché bi ndugg, est-ce que yëg na ne croissance bi fii jag na wala tane na?
Grave mooy li ñu doon wax démb si mbir yi day yokku te du wàññeeku. Bu wàññi jotee duñu wàññi.
Duñu wàññi.
Mais saa suñ ne yokk nañu yokku.
Balaa nga koy xam nga dem ci transport bi en commun.
Mais wax nag prévision yi, c'est pour 2024 aussi.
C'est pour 2024, waaye cin bu naree neex, bu baxee xeeñ.
Mais jotaguñu ci koppar gi.
Ah.
Prévision la.
Prévision, ok, waxuñu loolu, prévision la. Waaye ñoom dañ ne suñu wàllum koom, boo koy seet ci Afrique fii, ñi si ñi fi gën a gën la si lañu bokk. Ah, dañu waxante dëgg, loolu la ñu wax de. Donc bu gënee ci ay chiffres, gën ci ay papier, mais na gën ci askan wi tamit ñu yëg ko.
Kon ana ñu koy gérer?
Ana courant bii nga xam ne ni yokku na, est-ce que loolu mën nañ ci refléter? Boo demee ca marché bee, yow léegi dépense 1000 dañ koy xeeb. Man sama jabar bu ma ko joxee 1000 mu xuloo man. Dépense.
Judes.
Waaw.
Judes.
1000. Léegi koo ko joxati mu ne la lii xanaa ndékki la.
Maam, am na ñu am dépense su 1000 francs.
Am na.
2000, waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñu amoon 1000 boobu noonu mën na nekk une semaine.
C'est vrai.
Am na ñoo xam ne boo leen joxee 1000 nag, jour boobu tabaski lay doon. Dëkk bee ni toll.
Mais léegi ana xaalis bi?
Ñetti doomi pend naar yi amatul, loolooy laaj bi nag. Ñu laaj Ñu laaj ko Bousquier.
Ana xaalis bi? Waaw, ana xaalis?
Nee na yegg seegul.
Ana xaalis?
Bousquier nee na 2024.
2024 la ñuy xaar, yegg seegul.
Gëm sa bopp nee na 2024 ngay wax, waaye fii ñu toll nii, erreur yi nga xam ne maa ko gis ci clé bi, utum signature yi, heureusement ma teel koo gis.
Dañ ko yàgg nax.
Ne ëllëg mënoon na nekk ak galgal sa moom.
Waaw.
Waaw.
Dañ ko ci
Bu jàlloon mënoon na nekk galgal.
Ah, yóbbante galgal ubbu.
Te boobaa waa DG bu taxawee ne la lii moo nekk, mënoo ci dara.
C'est vrai.
Comme nag léegi am na expérience. Bëri na mbappat ñu daanoon ko. Fu mu nekk nii dafa ñëw bëre dóor lay bëre. Te nee na làmb ji nekku ci figurant de. Dafa ñëw pour nekk lan, roi des arènes.
Waaw.
Figurant ñaata yoon lañ ko recalé?
Waaye waa DG yóbbante galgal kenn ubbul làmb.
DG waa Bougane nee na leen yóbbante galgal ubbul làmb.
Mais ñoom nag nangu nañ.
D'accord nanu. Teel a nangu day yombali duma.
Mais qui s'excuse s'accuse.
Nangu nanu. Waaye nag ñoom ci boppam am nañu droit wax ne am nay erreur. Yéen ñi ci des, yéen ñi topp àll bi di tourner rek. Khalifa Sall, xoolal say clé. Malick Gakou, xoolal say clé.
Parti pour
PDS.
Ils sont partis
Queen Biz.
Déedéet, borom kii vidéo ma laa bàyyi démb, nu mu tudd, Anta Babacar Ngom. Ma nekkoon ci village boobu. Xoolal say clé.
Queen Biz, Queen Biz.
Moom am
Queen Biz, Queen Biz fu mu di signature.
Waaw, nga dëgg sax, Queen moom ma nga ca parrainage ba.
Jotoo ma bàyyi.
Ah.
Yéen dem leen xooli seeni clé. Bougane de xool na moom. Jamono joojee jaraaf bu mbaaw, docteur Diop, Alioune Diop ci boppam nee na neexul ba neex, en tout cas candidat bi gën, candidat idéal, moom mooy Amadou Ba. Moom borom mbaaw loolu la wax. Docteur Diop mu baax mi, moom nga xam ne fu mu nekk nii nag dafa téye mbaaw. Libération da ko téye nag mbaaw. Waaw, docteur Diop. Libération daal di ñëw ci gaal ga nga xam ne moo réeroon ñaari ay bés lu ko ëpp 17 jours, ñu tëmbee Kayaar, ñu leen di wër, ndekete gaal ga ma nga teere jee sa dax la. Ñoom dañ doon mbëkki, mais seen mbëkk mi dax laa la mbëkkee. Nee nañ elle avait à son bord 128 personnes, ñun 80 sax lañ doon wax, mais 128 personnes, dont une quarantaine de mineurs, 21 femmes et deux bébés. Tous, donc tous les passagers sont sains et saufs, alhamdulilah. Waaye nag li jaaxal ñëpp moo di gaal gu tëmb, ay mineurs nekk ci biir, 40 ci ay mineurs. Mënoo wax ne ñooñu utum xëy moo leen yóbbu. Ay mineurs.
Ñun koy njaboot a xëy dem.
ñu ne Ay soxna.
C'est des familles.
Ni ko njaboot a dem, njaboot.
Waaw, da ngay gis ku dem yóbbu sa doom, sa jëkkër, sa jabar, ñoom ñëpp ngeen ànd ngeen dem.
Ñi ëmb nag.
Loolu temps réew mu am bu doon Gaza, waa Gaza nii ak Hamas su instant bii ñii li ñuy dund nii, bu fekkoon ñoom ci boppam ñoo doon bobbeeku di dem ci dëkk yi, mën nañ ko comprendre parce que seen dëkk guerre nga fa. Mais Sénégal gaa ñi di bobbeeku nii, da ngay gis kërug lëmm gu yebbu ci gaal dem. Nañ waxante dëgg, ñi nag teer nañu sa Dakhla. Une autre pirogue partie de Kafountine avec 61 passagers a été secourue le même jour. Quatre membres de l'équipage dañ leen hospitalisé. Fu mu nekk Babou Sène, consul bu Sénégal foofee sa Dakhla. Liggéeyam yëpp xam nga lan la? Ah, taxaw sa tefes ga di xaar gaal gu teer. Mu jël nit ña fa nekk yóbbu hôpital, ñeneen ñi jàpp ñu yóbbu leen ci centre yi. Moom consul ba ci boppam.
Waroon nañ Waroon nañ ko yokkal salaire am.
Comme mool fu mu nekk nii. Non, Babou Sène lu muy def fu mu nekk nii.
Jox ko prime.
Waxuma la yokk prime rek. Toogatul ca bureau moom, bu yeewoo ma nga ci tefes ga di xaar gaal gu teer.
Day compter, day compter, compter, xool ñaata ñoo ñëw.
Te ñu bëri, ñu bëri dañuy seede ne da leen di xettali ci lekk ak naan.
Ma ne.
Ah, kay.
Ah, bu ko deful xam. Day def liggéeyam, bu ko deful xam.
Ah, kay. Non, liggéeyam yëpp bu yeewoo bàyyi na bureau ba de, fàtte na lu xew sa bureau ba sax.
Waaw, ma ne bu ñuy Mame Mbaye, bu nit ñi demee, ñan ñooy voté?
Bu yeewoo moom ca tefes ga. Te élection 2024, élection xale yi la. Xale yi tëmb nañu, mbëkki nañu. Troisième âge bi ñoo fi des. L'Observateur daal di ñëw ci état de santé bi nga xam ne nee nañ dégradant bu leader bu ex-Pastef Sonko, un coma inquiétant. Du samay kàddu, ab avocat mooy ni daan xaafoo ci ab communiqué. Moom maître Ciré Clédor Ly nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, situation bi Ousmane Sonko nekk nii, Ëllëg lu nekk mën naa xew. Nañ ci bàyyi xel. Bëgg-bëgg moo di ñu génne ko fa. Reportage baa ngi mooy comme li ñu doon wax sànq rek, xeetu bin bin yi nga xam ne étudiants yi dañ koy takk sa UGB.
Safur la.
Bés la, bés bi la jour. Ah, njàng mi kat bu raxee bin bin moom dana doy waar.
Aywa.
Ça recommence. Moo di Ousmane Sonko ma nekkoon ci coma ba super Linguère doon sa jooy ak Habib Sy, tey jii moo delluwaat ci coma ba. Ah kay, te bii moo gën a grand. Maître Ciré Clédor Ly nee na il est dans un profond coma. L'avocat lance un appel pressant au président Sall, aux religieux et à la communauté internationale. Moom wax de ba tey fu mu nekk nii nag, bie boo ñu xam ne yokkuteem njëkk yi nag ñu ngi koy waxtaane. Ndekete yoo du subvention bu nga xam ne dañ ko dakkal, mais dañ ko wàññi.
Dañ ko rafetal.
Dañ ko wàññi. 550 la woon ci ay milliards, léegi ñu andi ko 215 milliards. Fu mu nekk nii nag waa Waaw, 285.
Plus de la moitié.
35.
235 ou 85?
235.
235 yoo xam ne nii daanaka wala sax lu ko ëpp de.